Taxawaay nañ ci taxawaay ba war. Donc ñoom it dañu am mérite.
Très bien.
Te xam nga li tax fajkat jara fonk mooy nit bu tawatee ba ñu yóbbu hôpital, luñ koy wax? Ginnaaw Yàlla yaa ci des.
Dëgg la.
Ginnaaw Yàlla, docteur yee ci des.
Kon am nañ solo.
Donc nañ leen jaajëfal bu baax a baax, ñu gën a góorgóorlu nag.
Dëgg la, incha
Gën a góorgóorlu, ndax it xam nga nekk ci garde di ci jàkka di ko garder ba fàttee julli moom it jëmul kër.
Waaw, loolu.
Ah, loolu it jëmul kër.
Ndeysaan. Yow tam gis naa ne bi nga duggee fële nga taxaw, nanguwoo maa nuyu.
El Hadj, rusewu ma ko kenn.
Ndiaye mu bàyyi
Maam laal sax bu taxawoon fee Ndiaye, ma ne ko waa góor gi ba yaa ngi sax da nga joxuma loxo kenn moom.
Ah, ba bàyyi la ak professeur Lamane.
Ah, ayca ayca.
Lamane de mu ngi ci téléphone bi, ci moom xaw nañoo sori, professeur.
Mais El Hadj Assane.
Professeur, mbaa génnoo réew mi fan yi?
El Hadj Assane, maa ngi ci dëkk bi de, ñëw ma dem fenn.
Ab Kajoor Kajoor la de.
Oh, El Hadj Assane.
Ah.
Nañu yokk yar bi.
Incha Allah, am na solo.
Nañu defaraat comportement yi.
Waaw, moom kay on est obligé sax d'ailleurs.
Te gën a set, on est obligé.
On est obligé, nit ñaa ngi raxasu.
Pexe amul.
Pexe amatul de.
Mu ngoog.
Yàlla def jàmm.
Jërëjëf Guèye.
Merci, bonne journée Mouhamed.
Jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, ni la auditeurs yi di gërëmee, waa Sénégal di la ko gërëmee, noonu lañ la koy jottalee. Gërëm auditeurs yi nga àndaloon ci kàddu askan wi, ñi nga xam ne dañoo bëggoon dugg te mënuñu ko. Suba it waxtaan wi dana wéy incha Allah. Ñu ñëw ci xamle ci RFM ni ñu ko baaxoo talaata bu nekk ak professeur Lamane Mbaye. Professeur, dama lay nuyuwaat, bàyyiwaat également nga nuyoo ak waa Sénégal yi nga xam ne waxtu wi tembe ñoo ngi toog di la xaar.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, Mamadou Manan Ndiaye. Di nuyu bu baax El Hadj Assane Guèye.
Jërëjëf.
Mohamed. Lu def waxulu ay di njàmbat li nga xam ni moo am, moom la ñu wax ni comportement yi nañ ko gën a defar, nañu yokk yar bi. Dama wax barki démb ni leen Chine, population ni mu tollu rëy na, waaye lii fa am bu dul woon ab yar, bu dul woon comportement, buñ leen jóg leen ñu jóg, bu nee toog leen ngeen toog, kon tey jii lim bi weesu na fa. Waaye li leen ko may mooy seen discipline. Kon nag nun nañu yokkaat sunub yar, nañu yokkaat comportement yoo xam ni bu fekkee ni joxe loxo dem na ba nga xam ni am na lu muy indi, nanu ko wàññi. Ndax bokk na ci li nga xam ni saafonte la, waaye circonstance dafay am. Bu amee nañ ko comprendre. Loolu yaakaar naa ne bokk na ci, Mamadou Mamadou Ndiaye.
Leneen lu ma ciy dolli te di ko ñaan sénégalais yi mooy képp koo xam ne nemmeeku nga ci yow wala ci nit, lool jaadu na autorité sanitaire yi xam ko. Bul toog naan sama dëkkandoo la wala sama yoon nekku ci baa damay bañ coow wala moom rek la, déedéet. Na nga jaar fa mu war a jaar, bu ko defee ñu Voilà.
Jaaral fa nga war a jaar.
Professeur.
Waaw, Mamadou.
Talaata jee weesu ñoo ngi doon xamle ak waa Sénégal kook daanaka du ma ne sax xamuñu ko, waaye luñ ci wax rek du doy. Mu di Cheikh bu Mouhamed Kounta borom Ndiassane. Waxoon nga ñu mooy kan talaata bële weesu. Talaata bii nga diggee woon ne di nga ñëw ak ñun ci li mu fi liggéey.
Waaw Mohamed, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu auditeur u rajo Futurs Médias fii ci réew mi ak ci bitim réew yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla mu may nu jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Xaadimal Moustapha bañ ko waxee jàmm dañu gisuma lu ko gën fii ak fa nu jëm. Kon Yàlla nañu ko Yàlla may.
Amiin waay.
Ñu waxtaan nag ci borom Ndiassane keroog. Am retour yoo xam ni rëy na lool, nga dégg ko, ma dégg ko, keneen dégg ko. Xalif général Ndiassane, ñu di ko sant, di ko nuyu.
Macha Allah.
Di nuyu bu baax professeur Mohamed Kounta. Moom itam di kenn koo xam ni kenn la ci nun, nu bokkoon cours Sainte Marie de Hann, bokk école normale supérieure. Di nuyu Cheikh Mbacké Kébé, Cheikh Gaynde Fatma, moom itam yombalal nu bari. Boole noog Cheikh Bou Diop ak Serigne Khalifa Kounta. Ak nag soxna Umu Xayri Kunta moom itam. Ak famille Ndiassane bépp.
Ak soxna Musli Kunta.
Soxna Umu Xayri moom la ñu joxoon sunu bay Alaaji Njuga Kebe. Waaye soxna Musli Kunta moom itam. Woo la wooma kontaan ci émission bi trop. Ak ëxlu Ndiassane gépp nag.
Waaw, moo tax foofu duñu ko teggi, professeur. Œuvre ci la ñuy ñëw taxaw tey.
Waaw, xam nga jëf moom dafa rëy. Cheikh Ibra Fall ne woon na maa ngi bàyyi ba ñu dem yomal xiyam fay wax bàyyi jëf. Ginnaaw juddu bu rafet bi ñu wax ci borom Ndiassane, ginnaaw càllale gi nga xam ne moo ko yóbbu ba ci Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dafee def nag loo xam ni œuvre la bu mag a mag. Ci œuvre bi li ci gën a doy waar mooy 31 at yoo xam ni génn ko fi mu nekkoon, ci lépp lu mu am fekk na ko fa. Loolu sukkandiku ci Yàlla moo ko may. Loolu doyloo ko ko may. Loolu may gu Yàllaa ko ko may ba defar na képp ku ko jege woon ak ku ko sori woon. Jëloon lépp nag teg ko ci yar, waaye yar bi ànd ak fulla ni ko Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam defee woon. Boole koog ak lewet, boole koog nag ak wex xat Ci képp koo xam ni nar naa yàq wala muy gàkkal diine l'islam. Borom Ndiassane nekkoon ku organisé, koo xam ni li ko dalee ci Ndakaaru ba ba ngay egg Thiès, ba ba ngay egg Kaay, fenn fu nekk def na fa représentant boo xam ni jaamu Yàlla, jotale téere Yàlla bi, loolu rek la doon liggéey. Waaye nag bu ne œuvre dana ni travail, mu jëloon nag tool yi tegoon ko fépp ndax liggéey jaamu Yàlla. Tool yi ku wàcc alxuraan moo ci daan nekk. Taalibe yépp wàcc nañ alxuraan bala ñuy dem ci tool yi, dañoo boole woon liggéey ak jaamu Yàlla. Nitu Yàlla la woon, wax nañ ko. Nekkoon koo xam ni da daan bay di dunde. Loolu am na solo lool, ndax rawatina ci kilifa diine yi, bay di dunde bokkoon na ci li nga xam ni mooy la nga xam ne maam Seydi Hadji Malick defoon na ko ca Njaarnde, ni képp koo xam ne jóge nga ci école bii nga xam ne teg naa ko, kuy dem na nga def tool, waaye tamit na nga jël téere Yàlla bi jokkale ko ba ñëpp di ko dégg, waaye di dunde saw ñaq. Loolu borom Njaasaan nekk na ci ba nga xam ni bay di dunde boobu amoon na solo lool. Li tubaab di wax tey jii formation accélérée, maanaam formation boo xam ne bu gaaw a gaaw la, defar nit ci nu gaaw, borom Njaasaan def na ko. Xool nit defar ko, yàgg na ko def. Ca exemple bi ci njëkk mooy ku ñuy wax caporal chef bi nga xam ne dafa nekkoon ci armée française, ñu di ko Amara Traoré bu Buguni. Nga xam ni def na ci moom loo xam ni yéeme na lool lool lool. Borom Njaasaan dafa def ci moom, mu def ko mission, mu nekk missionnaire u borom Njaasaan, nekk missionnaire boo xam ni ci 15 fan la ko defal lépp. Waaye bu ñu ko waxee moom itam, nga xam dafa nekkoon ci armée bi, bi muy ñibbisee mbooloo da koo topp, mu daal di dem fa mu nekkoon, nga xam ne jaamu Yàlla néewoon na fa lool, mu yóbbu fa nag turu Yàlla, yóbbu fa téere Yàlla bi. Kooku tam yaakaar naa ni muy Amara Traoré, kooku yaakaar naa ni liggéey bi liggéey rafet na lool. Waaye tamit ku ñuy wax Modibo Keïta, di maami général Keïta, nekkoon commandant de cercle, borom Ndiassane def ci moom loo xam ni lu yéeme la, lu yéeme yéeme, nga xam ni dem na ba nga xam ni courrier yi moo koy liir te jànguloon tubaab, dem ba nga xam ni am na bis boo xam ni da ko taxawal ci Ndiassane di leen lii ngeen di yéem, lii am na lu ko raw, dóor bopp bi am lu mu ko defal mu man Baqara ba naasi. Loolu yaakaar naa ni rëy na lool, ba nga xam ni daara ja moo ko yoroon moom Modibo Keïta, nga xam ni daara yi Ndiassane nekkoon na fa di jàngaleel góor gi yor daara ja, moo góor gi Issa Ndiaye ak góor gi Mayib Ba ñoo yoroon daara ja di fa jàngale. Ba borom Ndiassane doomam joo gis def na ci moom loo xam ni day nekk borom Ndiassane. Ba nga xam ni Cheikh El Bekkaay mi nga xam ni moo ko wuutu, nga xam ni 1909 la ko responsabilisé, def ko intérim, nga xam ni 40 ans la toogee, waaye mu def ci moom loo xam ni lu rëy a rëy, ni leen nag ñett laa leen di bàyyeel, muy yërmande, muy jaamu Yàlla, muy nekk ci dëgg. Nekk ci dëgg googu, képp koo xam ne taxaw nga ci, yaakaar naa ni lépp loo xam ne bëgg nga ko wala nga tàllal ci sa loxo di nga ko am. Te loolu yaakaar naa ni borom Ndiassane moom la def. Ku néewoon ni kaddu la, ku réyoon jëf la. L'islam la tàmbalee, l'islam la eggalee ba 1914 bi mu fi bàyyi ko, bàyyi fi njaboot goo xam ne ba nëga ni képp ku leen gis weg leen, képp ku leen gis yëkkati leen, ci lépp li leen ko may rek mooy jaamu Yàlla, mooy noppi, mooy liggéey, mooy am fulla, mooy am fayda. Loolu yaakaar naa ni mooy liggéey bi nga xam ni borom Ndiassane yaakaar naa liggéey na.
Lu ñëpp di bàyyi ci xel ci moom moo di ak maandoom ci lu soxalul diine.
Ci lu soxalul diine, lu baree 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 bare, lépp loo xam ne diine la rek defar na ko, yëkkati na ko ba ca kaw a kaw.
Leer na professeur. Xam Waxtu wee ñu dab, waaye waxtaan wi du fi xaj.
Jërëjëf Ndiaye.
Lu jiw a jeexul jugu fa. Yeneen i jamono daañu ñëwaat ci sang bu tedd boobu, kilifa googu, jàmbaare l'islam jooju. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, professeur Lamane Mbaye.